Xibaaru bés bi ma leen si dalal jàmm fii si Seneweb. Li ciy gën a fës bokk na si musiba ba am ca diwaanu Matam. Benn frère ministre bi lee di Malick Sall moo fa ñàkk bakkanam gannaaw ba mu defee malaise. Moom moomee sax directeur la woon ci ab rajo communautaire. Danañu wax tamit ci musiba bu am rek ca village bu Ndiobène Matar. Foofee nag benn imam moom moo fa dal di xaru gannaaw ba mu tàkkee boppam buuma ca rek càppandawu ba juma ja. Mbir ya yëpp na mu tëddee dinañ leen ko gën a yaatalal. Accident bu metti daal dinay am ci yoonu Daaru Rahman bi ci boy dugg Touba ci guddim 24 jàpp 25 ci weeru février atum 2022. Na mu demee ak rek ñaata bakkan sa rot ak ña sa jëlee ay gaañu gaañu, lépp dinañ leen ko leeralal ci le jotaayu xibaar. Danañ jël roplaan dugg ca réewum Brésil ci le xibaar, dal di àddu rek ci lu ñeel agresseur ya tiré woon sénégalais bi la di Serigne Mbacke Dieng nekk ci diwaanu Brésil. Ñoom nag daal dinañ leen di teg loxo. Ana rek mbir ma yëpp na mu demee si rek ba ñu leen di teg loxo ak la fa tukkee yëpp dinañ leen ko gën a yaatalal. Tey si altine ji 28 ci weeru février atum 2022 la ñuy màggal ci diwaanu Touba gane si àdduna ba Serigne Falilou Mbacke. Moom moomee nag dinañ leen ko gën a xamle rek ci na mu gën a gàttee ci les xibaar. Gannaaw Kazu Rajab bi danañu àddu rek ci appelu Laayeen yi. Maire bu Dakar bu bees bile di Barthélémy Dias ak maire Yoff bile di Seydina Issa Laye Samb dem nañu démb ca ay njabootu Laayeen ya ca diwaanu Cambérène ak Yoff. Ana nag dan la ñu fa def wa ilaa rek lan moo fa doonoon seen tànk, lépp dinañ leen ko xamal. Ci wàllum mbirum présumé terroriste yi la ñu convoqué imam Alioune Badara Ndao ak ay ñoñam tey si altine ji yemook 28 ci weeru février ca salle 4 bu tribunal bu Ndakaaru. Imam Ndaw xëy na tey ànd ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax dem foofee ca tribunal si mbooloo mu takk lool, daal di àndoon ak moom bokk si rek ay imam yu bëri lool. La fa dal di tukkee yëpp dinañ leen ko xamalit ci yile xibaar. Ba tey rek ci xibaar yi dañuy àddu ci mbirum jiital Pastef bile di Ousmane Sonko ak xibaar bu nakkari bu tàbbi ci moom gannaaw bu mu déposé waatee sàkkuteef bu bees jaarale ko ci ay avocat wam ngir daal ñu dindi contrôle judiciaire bi nga xamante ne ni moom lañ ko placé depuis rek lu mot atu bu yàlla. Ba xam ndax rakku ba njiit réew mi Macky Sall di Aliou Sall dafay jógee ko ci coalition bile di Benno Bokk Yaakaar. Luñ ci xam daal moo di Aliou Sall daal dinay amal ab mbir, ana lan la, dinañ leen ko xamal it ci yile xibaar. Danañu wax ci xare bu am ci diggante Russie ak Ukraine gannaaw nag ay étudiants sénégalais ya nekk foofee ca diwaanu Ukraine nekk fa njàkkare, ñoom it seeni ay famille file ci Ndakaaru yi la Sénégal njàkkare la ñu nekkee tamit ñu ngi fi, waaye seen xel moo nga foofee. Benn famille ba nga xamante ni seen doom bokk na ca ña fa nekk daal dina yëkki ay kàddu gannaaw ba ñu nekkee rek ci njàkkare mu jéggi dayoo, seeni rongoñ di dal seeni ay dënn. Ñu yuuxu turam ca ba ñuy amal manifestation ànd sàmm jikko yi, mu gis ne dañu ko frustré. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mer ba futt la def daal tax daal mu daal di xamle ay mbir yu ñaaw loola ci ay imaamu ànd sàmm jikko yi, wa ilaa rek xawi ay sutura, wa ilaa sulli ay mbóot. Mën nañoo ne moom nag la mu xamle ci ay imaamu ànd sàmm jikko yi ba jot see sax wax ak Adamo daal di si xamle ay mbir, lépp dinañ leen ko xamal laata ñu siy toftal xibaaru tàggat yaram gu ñu koy ndar keppe. Mbokk yi, li lee mooy tënk yi ba ngeen taaxirloo rek nees tuut gannaaw bàkk bi mandat ak yéen ci yaatal wi. Mu nga ko bàkk ba jib na, nuyu leen bu baax a baax yéen ñu safoo Seneweb ba di fi taataan xibaar yu wér te wër. Saa su ne mbégteeg ca waxte la ñuy àndal di ci feggoog yéen. Ca diwaanu Matam laa koy dooree. Foofee nag benn frère ministre Malick Sall moo fa ñàkk bakkanam gannaaw ba mu defee malaise. Li ni mel jural tiis ak nakar askan ba yeewoo ca diwaanu Matam. El Hadji Baydi Sall moomee nekkoon directeur rajo communautaire bile di Tabalde FM, démb ci dibeer bi ci ngoon la génn àdduna. Moom moomee nag di frère garde des Sceaux, jëwriñ bu ñu dénk wàllum yoon di maître Malick Sall, ba mu animé benn émission ca boobule rajo bu noppi la daal di def malaise laata muy mujjee ñàkk bakkanam ca centre hospitalier régional bu Ourossogui ba ñu ko évacué woon. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Imam Dame Niang bu jumaaya village bu Ndiobène Matar nekkee ca diwaanu Louga la ñu fekk mu ñàkk bakkanam par pendaison gannaaw ba mu takkee boppam buum si càppaandaw juma ja. Bu morso ba mu takk nag ca càppaandaw juma jooje la dal di xaro, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur bu biral bi le xibaar, kenn ka doon julli ja fajar ca boobule juma moo dak moo ko dal di gis. Imam ba nag ab échelle daal bu fa maçon ya doon liggéeyaat juma ja bàyyi la jëfandikoo yéeg foofee, laata muy jëfandikoo it fulaar ba mu laxasee woon boppam dal di xaru. Ay atam toll si 60. Imam boobee mi ngi bàyyi ca gannaawam ñetti soxna. Gaawo bi ñu génn lañu ko dal di denc. Accident bu metti moo am ci yoonu Daaru Rahman bi ci boy dugg Touba si guddi ba 24 jàpp 25 ci weeru février atub 2022. Bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil bu biral xibaar wi, ñaari oto ñoo mbëkkante ci yoonu Daaru Rahman bi. Benn bakkan daal dina cay rot, juróom benni doomi aadama daal di say jëlee ay gaañu gaañu. Ko ci ñàkk bakkanam nag góor la, ay atam toll si 42, dëkk ca Ribo Escale, nekkee ci département bu Koungheul, région bu Kaffrine. Moom moomee sax ci saasi la ñàkk bakkanam. Juróom benni doomu aadama ya ca jëlee ay gaañu gaañu nag, hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba la ñu leen évacué. Musiba daal dinay am ci département bu Louga ci week-end bi ñu génn, gannaaw imam bu pendre boppam ca càppaandawu ab juma. Benn ancien émigré moo dal di xaru, dal di rek pendre moom it boppam. Ay atam toll si 30 emulo, ca biir néegam la dal di xaroo. Foofee la ñu ko fekk rek mu ñàkk bakkanam ak ab buum bu mu takk ci boppam ba noppi daal di koy jokkalante ca plafond néeg ba. Mbir mi nag mi ngi amee ca quartier Grand Louga. Néew ba hôpital la ñu ko yóbbu ngir daal di koy defal ab autopsie. Xaru yi bëri na lool ci week-end bile ñu génn, gannaaw ab imam ak benn émigré, beneen nit ko xaru la ñu signalé wati, waaye bile yoon ca diwaanu Goudomp. Ab jàngalekat bu ñuy wax BT la ñu daal di fekk daal mu ñàkk bakkanam gannaaw ba mu takkee boppam buum si ab garab ca village ba mu dëkk di rek Jidin ki Madiak. Mbir mi nag dibeer bi lee ñu génn, yemoo woon ak 27 ci weeru février la am. Ay atam toll si 28. Jàngalekat boobee mi ngi woon si ñaareelu atam ci boobu lee liggéey ca village bu Sobali ba mu doon jàngale, nekkee ca commune bu Koulibantang. Moom nag jàngalekat ba nee nañu daal bopp buy métti la doon jàmbat bés yu mujj yooyee. Ma jël roppalaan dugg ci réewum Brésil. Comme na ma leen ko diggee, daal dinañuy teg loxo agresseur yi tiré woon sénégalais bi le di Serigne Mbacké Dieng nekk ca diwaanu Brésil. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, benn weer gannaaw agression bu amoon 29 ci weeru janvier, daal dinañuy teg loxo ñaari brésilien ya di leen di toppee rek jéem a faat ab bakkan. Mu nekk chauffeur Dieng mu doon yóbbu ay client rek, bal la ñu ko dal di tiré ca dënn. Suñu doomu réew boobee nag def 7 at ca réewum Brésil, génn na ca hôpital ba ñu ko doon defarale ay soins. Leneen ci altine jile di tey, yemoo ko 28 ci weeru février atum 2022, la ñuy màggal ca diwaanu Touba gane si bàdduna ba Serigne Falilou Mbacké, muy doomu nag Cheikh Ahmadou Bamba ak Soxna Awa Bousso. Serigne Fallou Mbacké mi ngi gane ci àdduna benn rek 27eelu bés ci weeru Rajab ca Daaru Salaam atum 1888. Moom nag Serigne Fallou, ba mu amee 8 at la ñu ko yóbbu ci Serigne Dame Abdourahmane Lo, mu ko jàngal alxuraan, laata muy jaar tamit ci ay yoxo Serigne Maam Mor Diarra ngir rek yokku xam-xamam, laata muy dellu ca waajuram bu góor. Atuba 1928 la Serigne Fallou rek aji ji mag, jiite ab délégation bu mag lool ba nga xamante ne ni ay dignitaire mouride ñoo ca nekkoon. Serigne Fallou sos na village yu bëri lool, bokk ci Ndindi atum 1913. Atum 1945 la doon xalifa général des mourides, gannaaw ba magam bile di Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké nelewee woon. 6 août si atum 1968 la Serigne Fallou nelaw, Serigne Abdou Lahad Mbacké daal di koy wutu ci xalifa général bi. Gannaaw Kazu Rajab bi, dama yàddu rek ci appelu Laayeen yi. Maire bu Dakar bu bees bile di Barthélémy Dias ak maire Yoff bu bees bile di Seydina Issa Laye Samb dem nañu démb rek ca njabootu Laayeen ya ca diwaanu Cambérène ak Yoff. Maire bu beesu Ndakaaru bi nag da doon joxe contribution ngam wa ila da doon joxe rek wàllam ci lu ñeel organisation 142e anniversaire appel bu ñu war a amal 4 fan ak 5 fan ci weeru mars. Barth nag la mu joxe ci ñaata la toll xamle wuñu ko, waaye daal bu ñu sukkandikoo ci Les Échos bu biral xibaar bi, enveloppe bu mag la bu ñu xaajale famille ya. Bu dee Seydina Issa Laye Samb tamit lamb na poche am dal di joxe ngandim enveloppe moom it ngir rek participation wam ci xew-xewu diine bu rëy boobee ñuy amal di appelu ba Laayeen yi.
Ci wàllum rek mbirum présumé terroriste yi la ñu convoqué imam Alioune Badara Ndao ak ay ñoñom tey si altine ji 28 ci weeru février ca salle 4 bu tribunal bu Ndakaaru. Tey nag imam Ndao xëy na dem ca tribunal, Abdou Karim Gueye Xrum Xàkk gunge ko. Ñu bëri tamit ci waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ngi fa woon. Naka noonu la imam Ndao wàccee otoom, saafowanteeg rek mbooloo mu takk, mu ñëw rek tribunal ngir moom laata muy dukkaat otoom dal di ne alhamdulilah, di sant ña nga xamante ne ni ñoo bàyyeeko fu ne teew fii te dara rek indiwu leen lu dul yëg-yëgu diine. Ba tax na daal da leen di ñaanal ñoom ñooñee ñu bàyyi seeni yitte ñëw fa, Yàlla soppil leen ko ay yiw ak i ay tiyaaba, ndaxte gis na fa ay murid, tijaan, xaadir, ibaadu ak ñëpp. Rax si dolli yëg na ni daal réew mi taxawu nañu ko. Naka noonee la ne ba muy jógee ko sa camp pénal, sa bagage am yëpp da ko maye woon, waaye nag mbàjj ma daf ko fa dénkaane, ne leen su fekkee ne kàddum dëgg moo tax daal ñu indi ñu fii, dinañu fi ñëwaat bu yàggul dara. Ba tax na nag mu ne leen daal suñu mbàjj mi le kon dañ nañu ko rek teel, nañ ñu ko teel file, ndaxte gisuñu benn mbindeef bu mën a dox ci seen diggante kàddu dëgg. Te da leen doon wax naan ci biir camp pénal boobee ne rek kàddu bi day jib, te bu ñu génnee it kàddu bi day jib, ndax Yàlla suñu borom moo leen sant ñu jottali kàddu gi, du ñoom ñooñee ñu donn ko it ci ay gaa yu baax yi nga xamante ne nii ñoom ñooñee ñu ko donn. Am na si ña nga xamante ne nii dañu leen def ay morceau daggati leen, ñii ñu jël ay si dal di leen xar, ñii rek ñu gas ay kambi safara dugal leen ca, te ñooñee duñu leen gën a gore incha Allah. Mu xamle ko moom imam Alioune Badara Ndao. Ba mu ca noppee la ne nag Yàlla na Yàlla jàppale rek mission bi sottee ci seeni loxo ñoom ñëpp. Procès appelub imam Alioune Badara Ndao boobee nag dañu ko dakkaat ba 30 fan ci weeru mai atum 2022. Ay avocat yu imam daal dina ñuy xam ne ni daal seen client bi concerné wala ci rek procès en appel boobee. Avocat bu siiw bi lee di maître Assane Dioma Ndiaye jógee ko na ci président Ligue sénégalaise des droits humains dem ca président d'honneur et coordonnateur du groupe d'action juridique et judiciaire boobule organisation. Coppite bi lee mi ngi am gaawo 26 ci weeru février ca ba ñuy amal congrès wu LSDH. Maître Ndiaye nag moo tànn daal jël fauteuilam boobee daal di koy jox ki di Alassane Seck. Ba loolu weesoo la ne yaakaar na ne acte bu ñu def di doon exemple, te nit yi nag xam ne kenn saxul fenn, te yaakaar nañu ne exemple bi nga xamante ne dañu ko war a rafetlu wax na doon repère si képp ku yaakaar ne dañoo war a sax dàkk ci poste yi wa ila fonction yi ci seen bopp organisation. Ba tey ngeen di teewlu xibaaru bés bi fii si Seneweb. Ba njiital Pastef bi lee di Ousmane Sonko daal dina déposé waat sàkkuteef bu bees jaarale ko ci ay avocat wam ngir daal ñu dindi contrôle judiciaire bu ñu ko placé depuis atub Yàlla. Parquet nag fas yéene gula rek nangul Ousmane Sonko la muy sàkku, ndaxte sàkkuteefam ba mu adressé doyen des juges bu bees bi ñoo ngi ko bloqué ba tey ca parquet, te depuis ba ñu ko inculpé ngir viol ak menace de mort ci kile di Adji Sarr, magistrat instructeur bi posé gul benn acte instruction. Atub Yàlla gannaaw bi leen mbir nag yëngal fi réew mi lee di Sénégal, ba tey teewloo guñu jiital Pastef bi lee di Ousmane Sonko ci fond wu dossier bi. Ba xam ndax rakkub njiitu réew mi Macky Sall di Aliou Sall dafay jógee ko ci coalition bi lee di Benno Bokk Yaakaar. Luñ ci xam daal moo di ex maire Guédiawaye bi daal dina sos ab mouvement politique bu mu dippee Renfort, maanaam Rencontre nationale des forces républicaines pour le travail. Bu ñu sukkandikoo ci Quotidien bu biral xibaar bi, cérémonie wu lancement bi sax gaawu bi ñu génn la ñu ko doon amal ca Kolda. Mouvement ngu Aliou Sall bu bees bi le nag di Renfort daa fas yéene bokk ci législative yi ak présidentielle atub 2024 bi. Aliou Sall daa fas yéene implanté aussi rek 46 département yu nekk ci réew mi, dal di mettre en place ay antenne ak unité primaire ci quartier yi. Mu doon njiitu Renfort Aliou Sall, ñetti vice coordonnateur dinañu ko assister ak benn administrateur général. Gannaaw xare ba fa am, ab famille yu benn étudiant sénégalais bu nekk ca diwaanu Ukraine, seen xel yépp rek ñu nga ca Ukraine, donte ñu ngi Ndakaaru. Nathalie nee na daal depuis alxames nelewul, lekkul, ndax frère am dafa bokk ci 100 sénégalais ya nekk ci Ukraine, ay rongoñam di dal ca dënnam. Nathalie daal dina yëkki ay kàddu, daal di xam le ni métti na lool ba fu métti yem. Ñoom ñu fa seeni doom nekk, lekkatuñu suur, nelewatuñu yandoor. Suy wax ak moom téléphone sax nee na day jooy ba dafay coupé te du pare. Su ko defee mu yónnee ko bataaxal ne ko daal foo toog rek dee ñuy ñaanal, waaye métti na lool ba fu métti yem. Ci vidéo bu mu yónnee sax sëram, ñoo ngi si dund, nee na moment.
Yu métti ndax rek fu ñuy fi nga xamante ne fa lañ nekk doonul fu ñu dëkk te xamuñu rek fa ñuy mujjee. Ba tax na daal lu ñu bëgg mooy jógee ko foofee rejoindre frontière bi. Nattali ba muy xool sa boobule vidéo, jooy yu métti la jooy, ay rongañam di mel ni taw di dal si dënnam. Si noonu la jël yooyu yëpp daal di teg ci loxo Yàlla. Ñu yuuxoo turam ci manifestation bu Ànd Sàmm Jikko Yi doon amal. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daal dinay xamle lu ñaaw ci ay imaamu Ànd Sàmm Jikko Yi. Moom nag nee na imaam yu bëri ak ay cadre yu bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi ay coureur de jupon la ñu wéy la jigéen rek la ñu bëgg, te ñenn si ñoom jéem nañu ko doxaan laata muy naan Abdou Karim Gueye Xrum Xax la si xool ndax xaritam la. Waaye nag ci live ba mu doon def, Abdou Karim Gueye daal dinay xamal Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ne ko doo sama xarit, man Abdou Karim, imaam yi ñooy samay xarit waaye du ay jigéen. Gannaaw loolee, ci waxtaan bu mu sekk ak Adamo, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dëggal na ay kàddoom gannaaw bu mu xamalee Adamo ne ko daal moom moo ko wax ne daal si imaam yooyee nekk Ànd Sàmm Jikko Yi, ñeent ñay toog ca kanam ay bandi lañu, ay voyou lañu, ay kacapan lañu, ay caga lañu. Moom moo leen ubbilul rek ay buntam, waaye ñu leen gën a wëyu amuñu Sénégal. Mu xamle ko moom Fatoumata Fouta Tampi ci ab audio bu mu envoyé Adamo nga xam ne mi ngi circulé. Noonu laay xuusee ci xibaaru tàggat yaram bu mu koy ndar keppe. Combat Modou Lo beeg Ama Baldé bu ñu waroon amal 13 ci weeru mars atum 2022 dañu ko annulé ndax le roi des arènes bi am gaañu gaañu ci mbagg. Naka noonu chef de file écurie Rock Énergie bi du disponible ci diiru 3 weer, bokk ci benn weer rééducation. Su wëree nag, bu ñu sukkandikoo ci sunu làmb, dana mën a bëree ko doomu Falaye Baldé bi weeru sulet wa ilaa weeru août buy ñëw. Modou Lo ak Ama Baldé dinañu mën a bëre ci rek ndorteelu saison bi di ndorteelu weeru décembre atum 2022, bu ñu sukkandikoo ci promoteur ba di Luc Nicolaï. Mu ngoog, jaajëfal naa leen bu baax yéen ñu ñu doon teewlu fépp ci àdduna bi. Dig leen daje ba ëllëg ak jàmm ak yeneen i xibaar. Am leen kenn dalu jàmm ak salaam.